Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Sëriñ Modou Mbacke mu Sëriñ Bara Dolly. Sëñ Modou nag, ñu bari jàpp naa ne ci politique lañ ko gën a xam, waaye ñu xam ne chef religieux la, bokk na ci doomi soxna yi wala ci sëriñ si. Dañu seetaan léegi benn ndaje boo xamante ni daf ci doon yëkkati ay kàddu, xam naa di wax ci soxna si nga xam ne moo di soxna Ami Ndiaye, doon wax ay kàddu yoo xamante ni doonte tudd tur, dañ ko askanale Sëriñ Moustapha Sy, waaye jàpp naa ñi ko askanale wax ji tamit juumunu, ndax wax ja dafa mel ni foofu la jëm ba xew-xew bu bari xew ci. Sëñ Modou mi nag, bi mu yëkkatee kàddu, dafa wax ne sëriñ boo xamante nii rek da ngay politique, booy wax, buñ la waxee dara war nga ko nangu. Booy waxee tamit Macky Sall yi tamit, ñoom dinañ génn dal ci sa kaw. Rawatina moom, nee na moom sëriñ boo xamante nii rek jóg nga wax Macky Sall dara, dana jóg dal ci sa kaw, dana la tontu, soo ko joxañee tamit dina la joxañ. Loolu moom sëriñ buy politique nanga ko xam te xam ne politique, ku dugg ci politique waroo bañ ñu wax la dara. Moom nag moo jëlal paar Macky Sall ne sëriñ boo xamante ni wax nga ko dara, dana jóg tontu la. Sëriñ boo xamante ni joxoñ nga koy tamit, dana la joxoñ. Ma jàpp ne sëñ Modou moom ñaari casquette la boole. Bu fekkee bu sëriñ bi boobu, mën naa ne defu ci effort bu bari, ndax dafa fekk ay waajuram doon ay doomi soxna, doon ay sëriñ, mu dikk bokk ci loolu. Bu dee politique nag moom ittee ma ko yóbbu fi mu yóbbu ak xam fi mu war a jaar pour doon ci politique, doon te fekk na beneen bi ci des. Kon jàpp naa ne askan bii nga xam ne moom dañ ko koo fàggul, dëgg la, war naa fonk ñaar yépp, ndax lu ci nekk rek luy sarwi ci réew mi la, loo xamante ni lu amal njariñ nit ñi la. Sëriñ boo xam ne da nga yor daara di jàngale, di social, di dimbali nit ñi, di taxaw ci ittey nit ñi, di leen xamal sunu borom, di xam loolu, jàpp naa ak cër la bu rëy a rëy. Beneen bi ci des it, casquette bi ci des muy wàllu politique, di jàppale sa askan, di fexe ñuy am social, di leen yóbbul seen kàddu, di fexe ban xam ne nit ki dafa war a defar addunaam, defar àllaaxiraam, ni ko addis bi waxee. Loolu jàpp naa ne ñaar yëpp, benn bu ci am kii, bu ci amul njariñ amul, yëpp a baax. Waaye dama jàpp ne moom ci boppam, bu fekkee dafa jóg wax ne am na kuréel bu mu jiite boo xamante ni li ko tax a jóg mooy sàmm mag ndono yi mag yi fi mag yi bàyyi woon ak aar yi fi mag ñi bàyyi woon. Su fekkee dafa bëgg a wax sëriñ bu wax Macky Sall ne ko yaa waxoon ne troisième mandat doo ko def, mu dal ci sa kaw. Sëriñ bu jóg ne ko Macky Sall dund bi dafa seer, mu dal ci sa kaw. Sëriñ bu jóg ne ko hôpital yi dafa mel ni faju mi des na. Sëriñ bu jóg ne ko wàllu njàng mi des na. Sëriñ bu jóg ne ko nu mu tuddati, limal ko yu bari yoo xamante ni yu mu dige woon la, yu mu war a def, mu jóg dal ci sa kaw. Jàpp naa ne kon loolu it defarut am réew, tabaxut am réew. Te moom comme dafa waxoon ne dafay aar ak sàmm li fi mag ñi bàyyi woon, bu keneen ku mu wuteel xalaat bokkee, ñu bokk sàmm, bokk ndono yin fi bàyyi woon, bokk ak cëriñ di ko sàmm, moom mu choisir politique, wala kookay tamit choisir politique di wax ci doxalinu réew mi ne baaxul, joxoñ président Macky Sall, mu ne la lu tax nga ko fi waxee, waroo ko fee wax. Loolu jàpp naa ne wax dëgg Yàlla kenn du xam noo koy firee, du xam noo koy firee. Damaa jàpp ne da waroon wax ne képp koo xam ne da ngay wax Macky Sall loo xamante nii lu awut yoon la wala lu jaaduwut, danañ dal ci sa kaw, défense la ngir sunu parti la ak sunu nangam. Mais képp ku koy wax ak sëriñ bu koy wax, àgg na ci sax ne sëriñ sëriñ a koy tontu. Kon Wax ji moom ji ndaw si waxoon mi ngi koy askanele keneen koo xam xañ na ñoom ñaar ay doomi soxla la. Nan xool ñoom ñaar lu nu bokk, ñoom ñaar ñooñu lu mu bokk ak sëriñ si muy wax lan la bokk ak ñoom ci ay maam ba ci tey ñu bokk bokk goo xamante ni gu rafet la. Politique dab leen di wàllu àdduna. Amoon ñoo xam ne seeni kilifa lan ñoom doon xeexal réew mi, doonoon ay politiciens, ñoom it doonoon ak sëriñ, boole woon ñaar yépp rafetaloon ko. Kon jàpp naa ne li gënoon a doon kii daal mooy ñoom ñëpp ñu fexe bay waxtaan, lépp lu ñu yëg ne njariñu réew mi la ñu àndandoo waxandoo ko. Waaye ku laal Macky Sall ak noo ko laale ma dal ci sa kaw. Sëriñ bu wax joxoñ Macky Sall ak noo ko joxoñe, bu fekkee danga koo joxoñ ba joxar bi koy tamit dinaa taxaw joxar bi la. Loolu wax dëgg Yàlla gëwma ne dina jëmale am réew. Ban pertement moo ci am? Ñun ñi nga xam ne ay taalibe leen wala ñun ñi nga xam ne duñu ay politiciens, ñun ñooy am pertement. Ñun waroon a yuuxul ci côté yépp. Bu diine ji amee problème ñu toog waxal jàngal ñun. Bu sunu état amee problème ci ñàkk a wàccanteeg li mu diggante woon ak askan wi wala li mu warloog askan wi, sëriñ soosu war a yëkkati seen kàddu. Nga ne ku ci yëkkati kàddoom wax ko dinaa la tontu, ku joxoñ Macky Sall dinaa la joxoñ, ku ko kii dinaa la kii. Loolu jàpp naa ne li gënoon, te ginnaaw yéen a ngi bokk loo xam ne yéen a ngi koy sàmm. Ndax jàpp naa ne bu demee barki dem boo njaay fii gàmm, sëriñ bi bàyyi ko na fi dem ba fële nga xam ne moo di kër sëriñ Habib Sy moom Alaaji Abdu. Te moom dafa régler situation boo xamante ni yëgu ko woon sax, ndax dafa fekk booba kàddu yu sëriñ bi yëkkati woon yoo xamante ni ñu bari dañ ko askanele woon ci murit gi ba ay kàddu yu bari di ci jib. Waaye moom ba mu demee di ko siyaare, di ko jokk ci gàmm ga, di jokk mbokk gi, mu wax ko li nu bokk, ne ko xam naa la ma bokk ak sama kër maam Sëriñ Touba ak li nga bokk fii, man du ma jëmale kàddu mukk foofa di ko fa jëmale. Jàpp naa ne te sëñ bi, sëñ Modou mi moom yëgut woon problème, waaye bi mu demee ca la loola réglé woo daanaka mu jokk fay kàddu. Kon Macky Sall dafiy jeexal politique bi, day jeex. Mbokk gi ngeen bokkoon ak famille mboolem sëriñu Sénégal yi daanaka xaw na ñoom ñëpp mën na ne ay mbokk lan. Bu nu doonul mbokk yoo xam ne mbokk deret lay tamit ñi ci ëpp, waaye ñoo bokkoon lu ñuy xeex, mooy taxawal fi diine, xeex lépp loo xam ne bokkut ak diine, taxawal fi réew mi ngir réew mi développé. Loola nag mooy ndono yi fi mag ñi bàyyi woon. Yooye nag benn intérêt nitu personnel warut tax rek bu nit jógee di kii ñu ne ko li nga wax président wala li nga wax kii président sunu kii la. Jàpp naa ne ak président daf fiy jeexal lu yàgg yàgg, Sénégal di dem, sëriñ gi di dem, moom ci boppam sax dinay wax ne ancien sëriñ amul. Kon na jàpp naa ne moom képp koo xamante ni day wax président Macky Sall ne ko ni ñu yore réew mi baaxul, wala réew mi war na noo jàppale ñi, war na noo kii ñooñu, kooku moo war a doon gën a doon partenaire am. Rawatina sëriñ gi nga xam ne nag ci kanam tuuti jàpp naa ne ku ci delluwaatut lu bare bare da nga ko perte ci réew mi sax, ndax ak sëriñ moo doon loo xamante ni mooy ki orienté nit ñi, di leen jàppale ci seen wàllu diine, ñu mën a defar seen àdduna, defar seen àllaaxira. Politique mën na loolu, waaye bariwul njariñam. Politique bu mën a defar àdduna ak àllaaxira, Sénégalais yi moom politique gun ko moom. Boo xam ne da nga ciy mën a tabax sa àdduna mu baax, nga tabax sa àllaaxira, loolu yombut. Yooyu daal ay kàddu la woon yoo xamante ni xañ na wax na ko. Loolu it am na ci suwaa bu baax a baax a baax, am na suwaa ku laal président Macky Sall, sëriñ bu ko ne wow na mu ne la tooy na, sëriñ bu ko ne tooy na mu ne la wow na. Loolu moom am na ci droit plein, ndax moom lay jàppale ci politique. Waaye nag jàpp naa ne sëriñ gi moom la nit ñi gën a xool ci moom. Buñ ko xamee xam gu leerit wala ñu am niveau buñ ko joxit, ak sëriñ la fi mu bokk la. Fi mu bokk moom jàpp naa ne dara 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 warut tax rek politique di ko kii, di ko paralyser. Lu nar a paralyser loolu sax dañ ko war a bàyyi. Loo xam ne daa nar a fexe ba yàq sëriñ gi wala mu déraper sëriñ gi, dana war a bàyyi loola dem ci sëriñ gi. Ndax loola waxuma la yow nga fayeeku ci, waaye yow da nga ciy fayeeku, say doom fayeeku ci, say sëti sëtaat fayeeku, say sëti sëtaat fayeeku. Loolu président Macky Sall mënu ko, politique mënu ko. Li ko man mooy kii ki nga àndal ak fii nga bokk moo ko mën. Kon protéger loolu jàpp naa ne bu fekkoon conseil la wala wax la, dañ lay delloo foofa rek na la lii daal moo gën a mat a sàmm. Te ginnaaw taxawaloon nga kuréel boo xam ne da ngeen di sàmm ndonay mag yi fi newoon, loolu moom jàpp naa ne doyoon na liggéey lool sax, ndax loolu fexe ba mag ñi leen fi bàyyi woon ñu suuxat ko, fexe ba suuxat ko ba mu màgg ba meññ ba nit ñi jariñoo xob yi. Loolu jàpp naa ne ku fa féete féete nga fépp Sénégal, ku fa féete féete nga fépp Sénégal. Ñi ngi taxawal fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu mujj gu rafet, te yaatal sunu wërsëg ba mu bari lool. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV.
Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.